Ala rasulillah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu jamaa bi, di leen ndokkeel, di am mbégte loolu ak kontaan lool. Wax dëgg Yàlla, bi ñuy toogee fii ak léegi day mel ni yàggut, waaye lii ci aayam Rabbi la bokk.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Ndax aayam Yàlla subhanahu wa taala, tilkal ayaam nudaawiluhaa bayna naas, ñun ay naas la. Moussa wax na léegi makasu bi bàyyi jàngale foofu ay nangam junne at, ay parabole yu bëri la. Gis nga góor ñi fi ne marante bàyyi moom dóor na waaram bàyyi.
Cey, Allahu akbar.
Léegi nag ñu ngi soxla ku ñëw tafsir ñu wax bàyyi.
Sënga njëñ. Wallaay, wallaay, dëgg.
Li coow li bëri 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 bëri, xam nga ñu soxla ñu ku ñu defal woy bàyyi. Xasante bi nag ak saagante bi jërut. Ñàkk fulla mën ta pas ma muy saaga.
Wallaay, wallaay.
Loolu ñàkk fulla mënu ko passé. Damaa dañ ko bind ci teranga. Wa laqad karramnaa banii aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaat wa faddalnaahum ala tafdiil. Nit ci teranga lañ ko bind, na am teranga rek. Bu amul teranga nag, na ko bu mu teg kenn boobu la koy teg. Gis nga, képp ku Yàlla may teranga, jëlal, sant Yàlla baax. Képp ku ñàkk bu sir kenn, yow yaa jaaru fa fi ñu war a may teranga rek. Bu ñu ootee liggéey baa ngi nii, ku liggéey ñu fay la, ku ci ku dimul doo fay. Bu ñu ootee xamee la ngi nii, egg ci Yàlla, dangay dugg àjjana, soo dimul doo dugg àjjana. Loolu mooy dëgg. Am na lu dérange nit ñi lu bari, lu dara lu sang Yàlla ñu tudd rek a tax. Waaye am naa yaakaar naa nit amul sañ-sañ ci sa xalaat bu gàtt ne sa liggéeyul bàyyi. Loolu moom mu xaal na sa jàngalewul bàyyi, loolu moom mu xaal dafa jomb ci am subhanahu. Képp koo xam ne boo gisee sa ñaay doo gis, doo mën a gis bàyyi nag, xamal ne maj zom aarif billah yaral xaynul xaq. Aarif lépp lu mu xool war naa gis Yàlla, gis yonent Yàlla Muhammad, gis Cheikh Tidiane, gis Cheikh Ibrahim, gis wàccee Yàlla subhanahu wa Mu nekk nag.
Wallaay, wallaay, wallaay. Dëgg la.
Te mbir moom ngay xool noonu, shay'un mawjudun ma'dumun fi aanin waahid. Yàlla bu ko nekk def tëjli foo xam ne dafa jomb nekk Yàlla. Yàlla bu ko nekk mu def tëjli foo xam ne jomb nekk Yàlla, te Yàlla doon nag boo gënee dugg safara. Lépp loolu du Yàlla, boo dee dugg safara. Waaye lépp Yàlla it man koo lay. Micro bi mooy Yàlla naka te micro bi moom da ngay téye, moom mën a téye boppam. Dañ ko téye waxee ko, te ma mënta waxee boppam. Waaye soo ko waxee ne bu ay ëppaleur ba pare wax te ñoom mënta waxee seen bopp. Kon est-ce que micro mooy wax? Est-ce que baax la ñooy wax? Non. Est-ce que wax itam mooy wax? Est-ce que ñuy dégg tamit ñooy dégg? Wa tasma'u uzni Bàyyi Yàlla nee na man Baye Niass, wa tasma'u uzni haatifan kullu burhan. Sama dégg bi dégg daf may dégg fëgg ne ah yaa Cheikh Ibrahim, dégg la gars yi dégg-dégg rek. Xaatif la, xaatif bu ne ba rafet moo ko dikkal nekk yow Cheikh Ibrahim, taggal ki nga xam ne moom rek mooy yee ñu koy tagg. Te bàyyi bu ne mooy sirte yonent bi ne yow tagg. Xam nga wax bu nekk dafa am fu mu jëm. Bul dégg, xam nga léeg-léeg gars yi coupure de jël benn vidéo nga wax dara ñu coupure la ca lañ soxla ngir yàq, te xamuñ la départ, xamuñ la fin.
Wallaay.
Lañ soxla ñu coupure rek, loolu day am ci gars yi. Waaye doon def na coupure, waaye nag nana foog ñu kole ko.
Dëgg la.
Bàyyi mu ne Cheikh Tidiane aati moo diggal ne ko tagal Cheikh Tidiane, yow yaay yow tagg Cheikh Tidiane la ñu yow tagg. Bàyyi ko jàll bi barrin wa baxrin wa taxasuma de wasa yow ay fil hawa mu te jam ji ma. Lii mbiram Cheikh Ibrahim la. Ñun lépp lu ñu waaj a mën a wax ci àddina bii, waaye fexeel nga téye sa làmmiñ bi mu rafet, waaye nga gën ci magal subhanahu wa taala. Àddina ko jox lu jaaw billaay sa gisuma la baax. Àddina bii wax naa ba tey ma ne kuñ métti ko defaraat pare goo ko àddina amul defaraat. Ba ñuy fekk jàngatu alquran, ba ñuy fekk sikarkat, ba ñuy fekk waxkatoon Yàlla, ba ñuy fekk ay déglukat Yàlla yu yow boobu nopp nag. Gis nga ñi waxul nii nga defee ne ñoom ñi wax leen gën a mën a wax, Ñoo ngi loo yàq ñu xam, loo yàq ñu xam ko ci wuy Dubaay. Yow sant nañ Yàlla bu baax. Am na ko bu yàq fi mu du xam ne yow da nga ma déglu rek. Waaye ñun fii lu koy wax, loo wax lu rëy rëy rëy, boo yàq ñu ngay bañ. Lu waral loolu kon? Kon noppi la Yàlla def ñu déggandoo. Te Alquran maa njëkk a wax ne wala taqfu maa laysa laka bihi, bu leen wax lu ngeen xamul xam-xam. Te wala ba nekk nga bu leen tax fo xam-xam amul. Fo xam-xam xam nga fa la mooy laa ilaaha illa dara amul Yàlla, xam-xam amul, xam nga amul fo. Waaye bu ne inna sam'a wal basar wal fu'aada, taxawal rek yow, ragal Yàlla rek, na nga ragal te dul wax yi. Fii amul xam-xam, xam ngeen ko, mooy laa sifatan wala isman wala xilaafatan wala ayna wala kafe. Bàyyi mu ne sama taalibe man Cheikh Ibrahim laa tarxalan min hadami li hadami fa inna zaaka fi'lun.
Loolu xam ne.
Musique yaa may suuf.
Cey.
Kon ñu ngi sant Yàlla baax. Waaye bu Yàlla inna sam'a, danañ ko wàcc. Wal basar danañ ko wàcc. Wal fuaad danañ ko wàcc. Soo paree wàcc ba pare, gars yi xam nga li wax. Ulaa'ika anhu xam ne masul bi suba. Moo tax yonent yi bu la yónnee ba pare, yomal xam bu saa taxawee, yonent bi nag dañoo ak mbooloo. Yàlla ne waaye yéen ba ma leen yónnee gaa ma sax jubtu. Ba ma leen yónnee ci gars yi lu leen ko tontoon yéen. Ma sax jubtu ala ko kay wax. Qaalu laa ilma lanaa. Waaye yéen bu fekkee ñàkk teggin la, lii ñàkk teggin la. Yàlla yónni ay yonent, jox leen risaala Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kenn ku ne mu jox la làmmiñ boo waxee. Wàcce ci yow téere nga ne sa mbooloo waxtaan ba pare. Yàlla mi la yónni nag ñëwoon dina laaj nag léegi, rendre ma compte. Rendre ma compte ci li ma la yónni woon. Nga ne ko laa ilma lanaa. Man nga xam. Dama teggin la. Waaye ñoo yey ne xam ne ñoo yey de. Man naa ngi fara ñoom ci yey bi. Xam lu tax? Xam lu tax? Pépp dugub bi nga yónni, mais nag ci biir askan nga jiw, dund gi sax. Waa nu boo génn. Gattax bi sax, waa wilaaya génn. Gub bi sax, waa xilaafa génn.
Wallaay, wallaay.
Dem ba ca kaw bu ñëwee ne yow dund, yow gattax, yow gëpp, am ñam la ñu lu ñu wax. Laa ilma lanaa, lu tax? Innaka anta allaamul ghuyuub. Yaa ma suñu biir suñu si. Ma tax bàyyi na ko haamidan lahu taajun wa haqqan wa xaatiman raakiban fil masaajid. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ñu ngi rafetlu liggéey bi. Liggéey bi rafet na trop. Damaa wax toujours ma ne ñun ba ñuy xëy yaa ngi nelaw.
Wallaay, wallaay.
Aada bi bi muy xëy di def lu mel nii, boobu yaa ngi nelaw, bàyyi yaa ngi nelaw.
Bilaay, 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 dëgg la. Bilaay, dëgg la.
Bul ñëw ak sa buur ñëw ne da ngay fay safar boo xamoo fu mu jógee. Non, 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 c'est pas possible. Sax xarala ne mbëggal gi am. Xam nga xam-xam bi la Yàlla jox subhanahu wa taala. Bu fekkoon da nga nekk xol bu set rek, da nga wax ne billaahi jaajëf sama jaay. Loolu mooy yeey. Waaye du ay saaga, du ay xuloo, du ay, du ay, du ay. Taalibe ne léeg-léeg mu ci wax lu rëy. Waaw. Mën naa la ko woon ci mbéy, woyu bàyyi su ma la ko waroon dëgg, dëgg, dëgg. Da ngay ñàpp ci bi ne lii mooy lan. Xam nga léegi ñoo tax sëñ Jaay dafa réew. Parce que wax nanga ma nanga ma ne kaay bul wax loolu, xam-xam Yàlla dafa am fu ñu toll foo xam ne foog ñu waxee dara. Baye Niass, Cheikh Tidiane moom tariqa Tijaan. Cheikh Bara mooy aynu wilaaya. Tariqa bi ki ko moom mooy Cheikh Tidiane. Cheikh dañ joxe tariqa bi di ko joxe, joxe ba faatu ne soo xalif mu ngi ñëw. Baye Niass tey fii Sénégal ne kenn nekk Tijaan te ñëw ci man. Waaw, taxawaay question. Baye Niass moom fi mu Sénégal ne kenn du nekk Tijaan te ñëw ci man. Waaw, moom loolu lan la moom gars yi. Ak li fi nekk Tijaan yëpp. Baye ne kenn nekk Tijaan te ñëw ci man. Baye bindal mu ne yaa ma yóbbu Tijaan ay musaafahatan fi bayti barhama kul fiha musaafahatan. Xanaa bi ma wax ni ma bàyyi wala aqul farata wala barakatan fil ard zilliha muwaajah fi maqbari Cheikh miskun ji musaafaha.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Baye Niass, ñu ne ko oote dina ba dem. Cheikh Bara la oote lii ne oote rek ba dem. Baye fi mbir Sénégal ne kenn jox ko yonent fekk jox ko man. Wa waslu habibullahi.
Yulfa.
Yow taalibe nga gëm ko. Waaye nangul bu joxee leneen, nangul rek. Bu joxee leneen loolu def, nangul rek. Fii kay daf da ngay dox. Saa mu def ba jeexal. Ma ne sukkur yu xëy ba xaqal ya. Dafa am loo xam ne dëgg-dëgg man léegi dama man la ma woon keroog ca axtar rek dama rus. Man dama am gàcce, man dama rus.
Moo tax Baye jooytu woon. Ay Ibrahima jooytu na. Yow looy ñaawal? Baye moo ko dafa jooytu. Ma ne fexe ba alaaj Baye jooytu. Fa ay li Ibrahima firi ko. Déedéet, taxaw, non, benn waay laa dégg muy créer ay tension di wax naan bàyyi li Ibrahima, bàyyi day ñaxtu kay. Day ñaxtu firi arab bi.
Dëgg la, Ndiaye.
Fa ay li Ibrahima in daama hakisa. Man nga firi benn arab buur boobu. Fa ay li Ibrahima in lam tudaari. In lam tudaari ni dem na ma yegg mooy in lam tudaari fa ata sa. Man daal sama ko dabaatal sama xas ki day dëkk ko. Te bàyyi moo ne mulk ak moo mu ne ko ñoo jokkoo. Luy malakoot, yéen da ngeen ne malakoot mooy yem. Fii fa la yem. Bàyyi mu ne mulk ba nag ak mulk ñoo jokkoo. Kon luy mulk ak luy malakoot? Te malakoot mooy pays Cheikh Ibrahim. Bàyyi ne mulk ak mulk ñoo jokkoo.
Dëgg la.
Lu bàyyi bëgg wax. Ñu ngi sant Yàlla baax.
Sanga Njaay.
Di leen ndokkale nuyu baax a baax a baax. Jaw Qurana, jazakumullah xayran jazaa. Ñëpp kontaan nañ ci yow. Moom Moustapha day lakk arab, day lakk anglais, day wax wolof, di wax lépp la. Kon ñu ngi sant ba di la gërëm. Waaye nag ñu ngi gërëm Baye Jamaal. Sikkim ñaan trop ay. Non, sikkim bi neex na, neex na ba jéggi. Waaye toog na ba yàgg mu kontaan jox ma loxo ne ma ana sa waay. Maa jara, ma ne ko maa jara ñëwul tey, waaye maa ngi jàng fi dox. Ñun suñu xadra bi amul problème, ba nga fakara benn fakka par wax. Sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi gërëm baax sama doom jële. Ah, mu ngi toog, mu ngi nii. Mamadou Moustapha, secret bu neex bi. Waaw, kàddu gu set la bàyyi. Dana Yàlla defal jàmm. Taalibe yi ndaw yii di wax lu mel nii ci bàyyi.
Ah, bilaay. Sanga Njaay.
Taalibe yu ndaw yii yu tuuti yii, même ay 15 ans, 20 ans, 25 ans, di wax li ci bàyyi. Di ngeen sant Yàlla ci loolu. Yéen li ngeen bëgg lan la?
Kenn xamu ko. Kenn xamu ko.
Bàyyi mu ngi la bëgg. Waaye yi nee na bàyyi la bëgg. Te kii borom xam-xam la. Doom bi ne Cheikh Ibrahim la. Baram Diop moo doon mu xatam ci biir. Jàng na ko lu nekk ci àddina. Te saa yu ñëwee fii, wallaahi day waat ci la na ah sama jamaa ko daal wàcc. Waaye xale yu tuuti. Te xale yi la bàyyi wax ne yéen tamit nag. Bàyyi moo wax ne, tazakartu wa zikra tukbiru li mahya layali iktimal hayyi fi hadhihi dunya. Taxawal foofu tuuti. Arrête, arrête.
Arrête, arrête, arrête.
Bàyyi na sama fii Sénégal fii, nekk nii, taxaw nii. Masaat nii comme ñun. Ne man maay tazakartu wa zikra. Man bàyyi maa nga fàttaliku ak fàttaliku boo xam ne.
Ko diru.
Soo ko fàttalikoo, kon biir ma fi mu jóg day nëx. Waaw, loolu nag. Dina bàyyi dina nëx. Dina bàyyi bu nëxoon du wax lu baax. Te lii leer bàyyi ko leeral. Kon nëxutoon, waaye nëx lan la? Fii la problème bi nekk. Ñe waaye lan mën na doon nekk bu nekk parce que la Yàlla itti may ay. Ci guddi ay quartier la. Ay quartier ci guddi gi fan la? Luy guddi gi, luy quartier yi? Luy guddi gi, luy quartier yi? Foofu ñu fa bay fan rek mu ne xadru ko yaa. Ci bi bu koy. Foofu nag su ma fa tey man bàyyi. Man nag foofu tey fa ci xadra bi toog foofu man. Ah, yu xadru nii. Dana teew ànd man Cheikh Ibrahim fityaanu siddiqi. Ay xale yu dëggu, yu sell, ñoo xam ne axlu su den laa qasdan. Dañoo lan nam ma wala nam ya. Ñoom duñ nekk ay mahjub, duñ nekk ay majzub. Moo tax majzub xam le bàyyi wax, ñooñu mooy dara rek. Gannaaw bàyyi dara xamut. Yow da nga xam li gannaaw bàyyi. Bàyyi amul gannaaw bàyyi, kanam la, kanam la, da war a kanam, da nga juum. Da ngeen juum, ñu ne kanam bàyyi ngeen waaye wala nga gannaaw bàyyi. Gannaaw bàyyi moo ñu bàyyi du fi jóg. Ana bàyyi léegi nag? Bàyyi moo dem bay bëgg a nelaw. Avant muy faatu mu Cheikh Ibrahim du bàyyi, te bàyyi du faatu de. Parabole la rek. Parabole la rek. Bàyyi toog yàgg mu xool xam ne moom ëllëg dañ ñëw, gars yi di ko jéem a naan ñu ngi sang ngay suur yi ndóo yi. Bàyyi bind bind way bàyyi ko fi pour ëllëg.
Wallaay, sa
Xaaral ba de, bàyyi xaaral ba faatu dootu wéy, ah, ba muy dund ko wëy. Kon kii wu tàggee boppam te deewul. Lan la bàyyi bëgg wax?
San sarafa.
Muy gars yi def leen su ma dee def leen nànk. Def leen nànk, def leen nànk kër gars yi. Ñu ne ko lan la? Mu ne istasarafal waaru an dafni jussati. Man bàyyi baqi fi ahyaa an. Maa nga des noonu di fa dundoo. Kañ la jëm? Ci bis lay jëm. Ba ñëpp day. Alxuraan dëgg la. Wa qul rabbi adxilnii wa axrijnii waj'al lii min ladunka sultaanan. Qul jaa'al haqq wa zahaqa al-baatil. Ñu ngi leen di salaamaaleykum.
Sanga Njaay. Ñaana waay.